Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Amul ku cat toppul, waaye am na ñoo xam ne du leen dab mukk. Cat lu métti la. Da nga dem ba bëgg a jël premier, cat jël la sànni la. Da nga am borom kër bu la bëgg, nga bëgg ko, yéene la lépp, nga yéene ko lépp. Cat jiitu leen, dootoo ko bëgg a gis, dootu la bëgg a gis. Nga def sa société, ñëpp ne est-ce que nga jékki-jékki lépp daal di fay. Nga am patron boo xam ne li mu la yéene ci teraanga bëri na, nga xëy rek mu dàq la. Nga am tool béy ko ba mu set wecc, ñëm ne hee, kii ren mooy ëppale gerte, yëpp daal di doon ngooñ kese. Cat baaxul. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu xutba woon bay pare xutba, dafay ne: "Allahumma inni a'udhu bika min ayni suu'i wal fammi suu'i wal jaari suu'i wal jiraani suu wa qiyaami layli wa qiyaami nahaar kullum ya rabbal alamin." Bu ko élément di jàng ci xutba nga ne amin, danga ko bokkaale ak moom. Loolu mooy lan? Mu ne: yow Yàlla, maa ngi muslu ci yow, maa ngi muulu ci yow nga dox sama diggante ak cat. Da nga dem ba ñëpp ne est-ce que, nga jékki-jékki ne mes ne menteng mel ni nekkatoo. Nga dem examen, yaa doon jàngal xale yi leçon bi ci kër ga, ñëpp am BFEM wala bac, yow amoo dara, fekk cat moo la jiitu. Nga dem campagne, ñëpp ne yaay gañ, làmmiñ yëpp topp la, nga jékki-jékki par zéro lañ lay compter. Nga doon ministre, ñëpp coow la, décret présidentiel ñoo ne wàccee naa la, fekk defoo dara. Cat mooy def loolu. Yal na Yàlla musal ci cat. Amul ku cat toppul nag, waaye am na ñu mu dul jot. Ñu ne ko: yow yonent bi, gis nañ booy sol sa dàll da nga ne bismillah iyyaka na'budu, nga sol ndeyjoor, ne bismillah iyyaka nasta'inu, nga sol càmmoñ. Mu ne ngir mu mucc ci cat. Ñu ne ko: xanaa nekkatoo yonent bi? Mu ne: ahan kay, bu may jottale Alquran, Yàlla moo may defal protection, Yàlla moo may protéger, moo may ñagal ba Alquran du rax. Mais bu ma paree, nit laa comme yéen, danaa xiif lekk, danaa mar naan, am na ay soxna, dana am ay njaboot, dana aajoo ma tukki. Mu ne bu doon am na lu mun a jiitu ndogalu Yàlla, mu ne cat lay doon. Yal na Yàlla musal ci cat. Dafa am benn aaya bu nekk ci saar bu ñu tuddee Tabaraka, mooy ma tara fil xalqi rahman min tafawut, farjil basara hal tara min futur, summa arjil basara karratayni yanqalibu ilayka al basaru xaasi'an wa huwa hasiir. Aaya boobu mooy aaya cat ci Alquran. Boo ko munee, bés boo xëyee nga jàng ko juróom-ñaari yoon, booy tëdd juróom-ñaari yoon, cat du mun ci yow dara. Moom la mi moom la dañ la fiy bàyyi rek. Ku la ko yéene rek moo cay daanu. Ku ne yaay alku rek da nga tiim bàmmeelam. Ku la fexeel dana ci des. Ku la jéemal mu jëm dana ñaaw. Ku la jógal yàqule. Bu fekkee mënoo ko, da nga koy bind 70 yoon, 70. Waaye boo ko bindee def ko saafara, dafa am loo ciy boole. Mooy àll bu lakkee, àll lu lakk bi lakk métti, feu de brousse, lu àll bi lakk-lakk, foo nga seen place yu weex ci biir, safara si tëna koo lakk. Moom loo wax naan déenéer, nga jël ko def ko ci saafara bi, nga di ko sangoo léeg-léeg. Bu la cat duggee dafay bàyyi, bu la cat duggul mun na laa topp waaye du la laal. Li ngeen def ko seen yóbbal, Yàlla na si Yàlla def barke. Ku ko mun bés bu nekk boo xëyee def ko juróom-ñaari yoon, Mooy aaya ñetteel ba ba ci ñeenteel ba. Boo xëyee juróom-ñaar, booy tëdd juróom-ñaar. Boo ko mënul, neexalal taalibe mu bindal la ko, waaye bu boobaa 70 la, 70. Nga def ci suuf bu nekk ci daay, àll bu lakk, ñuul kukk, fa nga seen mu weex ca biir te laalu ko, nga boole ko ci. Kuñ ne cat laal na ko, bu ko defee cat bi bàyyi ko. Danga gis jigéen bu rafet ci koñ bi, cat topp ko ba mu lamb, kenn du ko wut si. Danga gis waxambaane bu génn, mi ngi karwaata, mi ngi costume, cat topp ko ba ku mu labat nga lekk alalam, daal di ko fumal kan. Fekk lépp cat rek la. Yal na Yàlla musal ci cat, yal na Yàlla barkeel ko, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.